Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax fii ñu leen daan nuyoo mu ci Ndindy 24. Tey jii ñu am gan gu màgg ci studio bi, mu di ko wax Sëriñ Cheikh Badara Diop, bàyyi ko fële ci réewum Italie. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Tey jii ñu amoon ko fii ci studio Ndindy 24. Tey sax ñoo ñëw këram fekk si ko fi, muy suñu xarit, di suñu wëlëre, di ko yàgg jàpp ci liggéey bi, ku ñuy xelal. Dëgg Yàlla sori nañu nag, waaye wax dëgg Yàlla xalaatam chaque jour ñu ngi ci jot. Di ko ñaanal bu baax, suñu borom gën koo jàppale bu baax a baax. Kon dañ leen koy bàyyee rek Cheikh Badara Diop mu nuyu leen, yéen askan wi baaxoo seetaan seen télévision bu mag bii Ndindy 24. Sëñ bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum. Gannaaw bu nu nuyoo julliti, nuyoo muridi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp. Di la nuyu bu baax yow Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne ñoo bokk lépp, mën naa wax ni ñoo bokk lépp, ndax Yàlla dogal na sunu xamante yàgg na ca ba ni nekk ca daaree Serigne Mamour Mbacke Fallilu di fa jàng Alxuraan, nga xam ne fa lan doore sax sunu njàngum xasaayit booba lan xamante woon ba léegi. Kon du tey, yàgg na. Ñuy nuyu waa télévision bi di Ndindy 24, nga xam ni moom ku ko dégg rek da ngay xam ni moom ma nga askanoo ci Sëñ Fallou. Kon nag télé la boo xam télé barkeel la, maa ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi ko xel, di ñaan mboolem koo xam ni yaa ngi ci réew mi ak bitim réew nga dugg ci site bi abonné ci, lu am solo la. Ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe bi yëpp, di la nuyu bu baax te di la delloo kàddu gi. Salaamaaleykum.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, sant nañ bu baax a baax na ko dëgg Yàlla. Loolu démb la woon, tey soog a ñëw. Dañuy laaj ba xam foofu foo ngeen nekk ci bitim réew, ban activité ngeen fay yëngatu lu weesu njàng mi?
Jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, loolu moom question la boo xam ne question bu ñuy sawar tontu la, ndax dëgg la, njàngum xasaayit moom la ñu baree bari gën a ràññee, te itam moom la ñuy defit mooy suñu bëgg. Waaye Yàlla dogal na ba ñuy dem ci réew ma kat di fële ca Italie, Yàlla dafa dogal ñu amoon pas-pas bu liggéey, amoon pas-pas bu liggéey teral suñuy waajur ak suñu njaboot ak mboolem ko taq ci ñun. Te ba léegi ca loolu la nekk sax nag, di ci góorgóorlu bu baax, ne ci entreprise yi di liggéey. Waaye nag dafa am liggéey bu gën a kawe loolu, mooy Yàlla dafa dogaloon ñu ne ay jànkaru xasaayit ne fi doore ko fii nag ci Touba bi ñu ne ci daara ji, xam nga ci dara. Booba lan dooroon njàng mi yàgg na. Comme moom musa nekk suñu bëgg nag, Yàlla dogal ba nemee ci réew ma, ñu boole liggéey bi ak njàng mi yëpp rek di ci liggéeyal Sëñ Touba. Ndax man sama pas-pas moom mooy bu ma demoon ba Japon, fu ma mën dem ci àdduna bi, sama pas-pas mooy damay liggéey nag, waaye damay liggéeyal Sëñ Touba ci xasaayid yi. Ndax xaside yi bi ko Sëñ Touba di bind, bind ko rek ngir ñu denc ko ci gaal yi, waaye da ko bindoon ngir ñu fasal ko fépp ci àdduna bi. Te man damaa gëm ni ba léegi nii murid yi seen mission matagul, ndax itam li fekk demuñu ba nasaraan yeeg yeneen nit ñu ñuul ñi nga xam ne xamagoon sëriñ bi, ñu ñëpp ñu wuy si waat Sëñ Tuubaa, xam ne Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Waaw, Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne mooy liggéeyal yi rasulillahi ci xasaay di xasaay yooyu nag ñun ci la nekk di ko ci liggéeyal, di ko bëral fépp fu man di dem. Seen pas-pas mooy di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Ñu sàkk ñëpp ñu ñaanal la ci, ñu ñaanal la ci, ndax karaamati xattu yeddi la wax. Sama karaama mooy sama mbindum loxo. Waaw, te mbindum loxo moom nag jànkatu xasaayid yi ñoo ko yore, ndax mënoon naa wax ne sama karaamati maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax doy na ko sa karaama. Waaw, wala karaamati Cheikh Massamba Diop Sam, ndax ku ci nekk ci ñooñu rek def na ci yow loo xam ne doy nga sëkk karaama. Waaye nag teewul loolu lépp dañuy karaamati xattu yedd yi. Te sëñ Muntaxa bi mu toogee ci xilaafa gi dafa gën a soññee ci xasaayid yi, wax na lu baree bari ci xasida yi, nee na xasida yi ci lañ mën a xamee sëriñ bi. Lool wax jooju siiw na. Dem na ba ni jànkatu xasaayid yi sax ñooy samay xarit, loolu ba tey wax na ko. Dem na ba ni bëgg sëñ Tuubaa de ku ko def am nga tawféex, waaye yéen xaas ngeen am. Waaw, xaas ngeen am. Loolu nag daf ab soññee la boo xam ne képp koo xam ne yaa jànkatu xasaayid nga, da ngaa war a gën a laxasaayu rek, xam ni waroo cee yëg sa bopp, waroo cee wane ni nii laa mel, waaye da nga ciy war a jaaju rek ngir xam ni yoon wi mooy xasaayid yi. Waaw, kon ñu yemale foofu kàddu gi ba.
Ndax da ngeen a am foofu ay daayira yoo xamante ni am jour yoo xamante da ngeen dem pour répéter gi, wala ci daayira yi am jour xam da ngeen am ay daayira, wala chaque jour da ngeen di am, da ngeen dem réunion yi,
Waaw, am na ay daayira. Daayira yi moom du jeex ndax diaspora bi daa yaatu te kër Sëñ Tuubaa yaatu na fa lool, ndax bari na kër Sëñ Tuubaa yoo fa nekk. Bergamo, Brescia, Milan, Treviso, fu ci ne ëpp na loolu sax, ba ci Parma, fu ci ne rek am na kër Sëñ Tuubaa, te murid yaa ngi fay dajaloo di def seeni réunion, di def seeni daayira, di teg, di def ay bisu xasaayit, di def ay màggalu Sëñ Masamba Diop Samb, màggal gu nekk ña ngi ko fay def. Kon liggéey ba yaatu na fa lool. Chaque samedi nag Yàlla dafa dogal ni comme moom lañ am.
Waaw. Am na jour boo xamante ni moom ko jagleel.
Waaw, mooy samedi mbaab dimanche rek. Ndax comme Yàlla dogal na lundi ba vendredi bi ga murid yi dañ koy liggéey. Léegi nag bu samedi dañuy jàpp daayira, moo xam ñi nga xam ne dañoo yittewoo di kuréel, di dajaloo, di def seen répétition. Bu ñu amee bis nag, lan daan répété, xam naa moom la ñu yóbbu rek. Ndax man mi Yàlla dogal na ba may door a ñëw ci réew ma kat, comme njàngum xasaayit moo mos a doon sama yitte, Yàlla dogal ba ma àggee, njàngum rajas nag laa doon def fii ak njàngum awo. Loolu faaw ma préciser ko.
Loolu lañ la xamee woon fii sax.
Moom lan ma xamee woon fii, waaw, loolu lan ma xamee woon fii, moom laa doon def. Ànd naa ci jàngkat yu baree bare. Waaw, mën naa ci lim sëñ Modou Gueye, sëñ Ousmane Diouf, Modou Galas Mbaye sax am na sama xarit moom fa daan yóbbu nu ciy ànd. Ba ci Seexuna Sàmb mi tolloon na diir bu gàtt boo xam ni aw naa ko. Kon am na diggante boo xam ne def naa ko ci njàng mi fii ci Touba, diggante bu yaatu. Waaye ba Yàlla dogalee ma dem Italie nag, ba ma nee cëpp, booba wéetoon naa ndax xaw ma woon dëgg-dëgg fu ñuy defee, fu ñuy yëkkatee. Jàppoon naa ne sax amu fa far.
Ndax booba gan nga fa.
Waaw, booba gan laa fa. Waaw, booba gan laa fa, xaw ma fa dara. Ba Yàlla dogal sama waajur laa fa fekk. Ba ma àggee mu teete ma nag, yóbbu ma ci murid yi, ma gis seeni activité. Ba ma ñëwee rek ñu yaatal ma ci benn kuréel gu ñuy wax 18 safar. Fa laa njëkk a dem. Ba ma demee, ku naan sëñ Masamba moo jiite woon kuréel gi. Comme Yàlla dogal na boobu am naa ak dégg ci njàng mi, am na lu ma ci man. Man demee ñu testé ma, ndax kuy dugg ci kuréel gi dañuy xool ba xam am na loo man ci njàng. Man ma testé, defe naa daa jub sëñ Siira, sëñ Siira xaw ma Baxru Basit daan sëñ Masamba. Ma jàng ko njàng mu jaar yoon, ñu ne kii kat sawar nañ ci mu ànd ak ci ñun liggéey bi. Man ma doore ne ci, ne ci, ne ci, ne ci, ne ci ba Yàlla dogal amatuma lu ma yóbbu foofu. Ma dem benn kuréel gu ñuy wax Monza, Touba Monza, ma ne fa lu yàgg. Waaye teewul loolu lépp nag maa ngi ko booleeg njàngum rajas mi, ndax moo mos a nekk rek sama bëgg. Te ci la ëppoon sax lu may gëstu. Dem naa ba sax ñoom ñu xam ko ci man, xam ni bu may jàng sama njàng daan na diib, ndax njàngum rajas moo bindoo noonu, boo ko boolee rek ak njàngum kuréel day dem ba yëf yi day mel ne lu xaw a kii, ndax boole ñaar ci bopp day xaw a jafe.
Ndax boobu miinu woon njàngum kuréel.
Miinu ma ko woon, moom laa gënoon xam. Waaye ma ne ci rek ndax mooy sama bëgg. Ba Yàlla dogal ñu gën maa ràññee ci rajas bi nag, ma xam ni mooy sama mbir, ma féete fa. Ci laa nekk daal. Murid yi ñu ngi fay def seeni activité, màggal gun fa woote, bu Yàlla dogalee nu yëgal nu ko, ñu dem ca feeñal fa suñu yéene. Bu ñu demee nag ban xàmmee nu ba xam ni kii kat da yëngu ci xaside yi, nu bu nu cër bu nu fa jox rek ñu jël ko, ñu xam ne mooy sunu cër. Waaw, jànkat yi nag bari na fa, ñu ngi fay siyaare sëñ Saliou Seck, suñu mag la, ban demee fekk nañ ko fa, mooy muy ku baax. Di siyaar sëñ Mor Ñang, suñu xarit la, sëñ Muudu Ñang, sëñ Saliou Diagne, sëriñ Mouhamadou Thiam xasaayit mi nga xam ne Yàlla dogal na fu ma dem rek buñ ma gisee gis ko muy waxtaan ci sëñ Touba, di ku baax, di sama xarit, nuy ànd ci liggéey bi. Waaw, ak mboolem kuréelkat ya fa nekk yépp, ñoom suñuy soppe la, suñuy xarit la, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaar. Si Moussa Seck, waaw, moom féetewul sax ci réew ma, waaye dafay bari tànk te bu ñëwee ci ñun lay ne. Ndax comme Yàlla dogal na ci xasida yi la ñuy yëngu, jàngkat xasaayit moom jàngkat xasaayit mooy xaritam. Waaw, ba ci sëñ Xaadim Kebe ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Moom it am na fay, bëri na fay tànk. Sëriñ Mor Kase noonu, sëñ Abdoulaye Seck sax daan na fa ñëw ay jamono, waaye mel na ni léegi ñoom daanaka xaw na faa raar. Waaye nag ñi ngi siyaare mboolem jàngkat yi amante lu wëllëre fii ci Sénégal ak bitim réew yëpp, ngeen jox seen wàccuwaay.
Kon jërëjëf, kon dañuy bàyyi nga ubbee ko xasida rek.
Waaw.
Ñu soog a ñëwaat ci waxtaan wi kon.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الله الجاري أبدا والله على ما نقول وكيل. جسبت يا جليل عام الجيسس، جاورت يا جميل عام الجمسس. خطاب إلى الرب السكور من جار سكور. Barke Borom Tuuba. جسبني الجليل عام جيسسي، وخادني بجسبه لكسسي. جسبني الجليل عام جيسسي، وخادني بجسبه لكسسي. جسبني الأعد عام أكسسي، وخادني بفضله للأسس. جسبني الأكرم عام ألسسي، وخاد لي كرمه في مسسي. جابني المجيب عام أمسسي، وخاد لي جزاءه في بمسسي. أجابني المجيب عام أمسسي، وخاد لي جزاءه في بمسسي. جاورني الجميل عام جمسسي إلى جنانه بخير مدسي. الله ربي أحد الله الصمد الذي هو الإله. له خطابي كل سار وسنة، ومالكي لا تعتريه من سنة. لست بوالد ولست ولدا، يا من أطاب عمري والبلدا. أنت إلهي وأنت الملتعد، يا من كفاني كل نافر جاد. هب لي بحق قل هو الله أحد، كوني لديك يا كريم يا أحد. جاورتك سنة من رأس العرم وبعد، يا خير جار من كرم. أقبلت لي ما اخترت لي من جمسسي إلى جنانك بخير ندسي. رفعت ما كتبت من أساسي لمسس والأجر جاء في بمسسي. يقود لي رئيس جملة العرم إلى انتهاء العرم فضل من كرم. أدبر كل سالم سجاني إلى سوى ناوي بالمجاني. أدبر كل سالم سجاني إلى سوى ناوي بالمجاني. بان لينا لسوى جنابي بأمله وسفره والنبي. دان سيسو لسواي المجرمة وغاد لي منه جزا من كرما. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدات الله. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدات الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ndem noo ko réerewul te di jaam rek, rawatina buur bi yaa nu boole sàkk. Ndem noo ko réerewul te di jaam rek, rawatina buur bi yaa nu boole sàkk. Gis boog maay boog mu xadamaate ñoo ñàkk tey, kook duñ ko xëy amaati. Gis boog mawaahi boog mu xaddamaati ñoo ñàkk tey, kook duñ ko xëy amaati. Jaam ñaan la fañ yalwaan ci kook du jeexle, te yërmandeem la féete woo di terle. Baay Abdoulahi Ñang bu dem bu njëkk ci suuf na say teraanga sax fa dakk. Yërëm ko bur Yàlla te fob sa njéggal sange ko suuf si laani nang ko yaatal. Suuf day daloo waa jóg baatam ba jeex ji dagg Musa ak Seex Bamba. Suuf day daloo nga waa jóg baatam ba jeex na ci tagg Musa ak Seex Bamba. Jàmbur la woon dis gor su daa bégal nu ci Musa mi nga ni yaatanal nu. Jëmm ngi nii dooleem la fob jeexal ko ci xasiday sëriñ ba jaale leen ko. Ma njëkk koo jaale Xalifa Bamba, Sëriñ Muntaxa mi yor mbégum yonen ba, dellu ko jaale murid yi ak tiijaan yi ngir ñàkk nan ka daa bégal ndaanaan yi. Yàlla nga xam Baay Abdoulaye Seex Bamba, womat la ngay wëyal di way yonen ba. Yàlla nga xam Baay Abdoulaye Seex Bamba, womat la ngay wëyal di way yonen ba. Yàlla ko Sayxu Bamba tiim takkal ko médaille yu tax waa ju ko gis ràññee ko. Bu ko defee aljana yépp naa ko, man ngay dëkkal Firdawsi naa moom naa ko. Su ko defee aljana yépp naa ko, man ngay dëkkal Firdawsi naa moom naa ko. Amina, amina, wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ Muntaxa, yàlla fi yàgg lool te wér, barkeb Sëñ Tuuba, addiya Sëñ Tuuba.
Ñaanal Sëñ Abdoulahi Ñang xasaayit moom it suñu borom gën a yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ndax wolofal bi Yàlla dogal na moom lañ ko martial defal ko ko di ko ci rendre hommage. Ndax itam boo gisee ñu def loolu, da nekkoon mag moo xam ni référence la woon ci jànkatu xasaayit yëpp, waaye itam référence la bu baax ci yoonu murit. Kon nag ku ne war na koo delloo njukkal, waaye rawatina jànkatu xasaayit yi moo tax ñu martial ko, jagleel ko ko. Ñu ngi siyaare bu baax njabootam gi nga xam moom la Yàlla dogal mu bàyyi leen fi, di jiital soxna Ndey Faatu Ñang ak soxna ñu soxna Baaleek soxna Farma man nekk fële ca Italie ak njabootam gi yëpp. Waaw, ñu ngi leen ci siyaare bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Waa kay sëñ bi, macha Allah, njàng mi neex na lool, am na solo. Dëgg Yàlla teewul nañ ko bu baax a baax a baax. Nga doon amaas ku mel ni sëñ bi Ñang.
Sëñ Ablaye.
Sëñ Ablaye Ñang, sëñ Ablaye Ñang, wax dëgg Yàlla jànkatu xasida miin nañ ko bu baax a baax a baax. Njàng mi am na solo lool, wax dëgg Yàlla taw féexe na.
Alhamdulilah.
Ñu ngi laaj ba xam jamono ji nga xam ne ci lañ nekk ay confinement ak jàngoro coronavirus bi, ba amul benn jànkat ci seen nekkin yéen yi nekk bitim réew foofu noonu.
Waaw, moom day comme ni ko ñëpp gisee rek, ñun noonu lañ ko gisee te it noonu lañ ko dundee. Ndax dafay mbir moo xam ne kenn waaju ko woon, daay jékki-jékki rek ñëw. Waaye nag sant Yàlla bi nga xamee ni amuñu ci benn loraange, ndax loolu doy na sëkk ak cant.
Macha Allah, macha Allah.
Teewutam ba nga xamee ni Yàlla dogal na ñëw na, lépp loo xam ne santaane woon nañ ko rek, muy wàllum tëju beeg ba ñu confiné woon lépp, defe nañ ko nan nu ko waxee. Bu nu waree jël masque dem xëy liggéey, dañuy jël masque dem xëy liggéey. Bu nu waxee toog leen seen kër, ñu toog suñ kër. Waaye noonu moom dafa am beneen pas-pas boo xam ne moom lañu am, moom lañu amee en tant que jullit, waaye en tant que murit. Ndax gannaaw ba nu doonee ay jullit, doonee ay murit, dañoo am ay kilifa muy Sëñ Muntaxa, la ko fi Yàlla yàggal. Gis ngeen bu baax soññee bi nga xam ne def na ko ci, wax ni lu ñu def nag, lu ñu dal rek ñoo ko teg suñu bopp. Loolu ab soññee la, waaye ab jàngat itam la. Muy dafay soññee jullit di soññee murit yi ñu gën a farluwaat ci jaamu Yàlla te bàyyi tere yi. Ndax itam mbas moom yàgg na fee am ci jamono Sëñ Tuubaa, déggoon nañ mbas mi fi amoon, waaye gis ngeen sëñ bi taxawaay ba mu ci amee woon ak mag ñëpp ba ni mbas mi jàllee. Kon bu lii ñëwee nag te na ànd ak Sëñ Tuubaa duñ ci am benn jaaxle, ndax bi yëf yi ñëwee sëñ bi am na xasida yu mu digle yoo xam ne ku ko jëfandikoo sa xel war naa dal. Waaw, te gëm Sëñ Tuubaa gëm gu wér, sa xel war naa dal, muy allahu hayyun samadun wa baaxi subhaanahu sukana fi waaxi aku kaana xaqan ak yaa rabbi musa amoxtaari ma madari. Yooyu yëpp muy xasida yoo xam ne sëñ bi da ci doon ñaan pour tolluwaay yu mel nii bu ñëwee kat, ndax sëñ bi Sëñ Tuubaa moom bàyyiwul dara. Li war a ñëw ëllëg sax ak gannaaw ëllëg sax, sëñ bi bind na ko, bind ya ca war a xew yëpp ba teg ko fi mu doon. Li ci des nag mooy nun jëfandikoo nan ko war a jëfandikoo te nekk ci santaaneem rek. Waaye mbas mi moom mbir la moo xam dañuy ñaan Yàlla suñu borom fekkee comme ni ñu koy waxee noonu la amee, ndax polémique bi bari na ci, ñii ni naan am na, ñii naan amul. Yàlla fi jóge. Bu fekkee amu feet, maanaam wàllum état ñoo ne ko bëgg a imposer, booy boo ñu jóge ci, ndax xam ni du nu yóbbu fenn. Te bu fekkee daa am yeneen yu ci programme it, kenn du ko nangu. Waaw, maa ngi ciy dégg yu nekk, ay vaccin yu nekk, waaye nag dañ ciy gën a dalal sunu. Waaw, yooyu maa ngi ko ciy dégg. Mbirum business daan gis naa ko ci, xam naa ne am na ci, ndax waaw, corona business ñi ngi koy wax, ñi ngi koy wax, ndax ba ci aéroport yi sax kenn du ci génn te defoo test te fay, te test bi da nga ciy fay xaalis bu xaw a takk. Waaw, bi may ñëw sax def naa ko. Waaw, te da nga ciy fay xaalis bu xaw a takku. Loolu nag fan la jëm, xaalis boobu fan la jëm? Masque yi ñuy jënd nii, xaalis bi fan la jëm? Gel yi noonu. Donc am mbir mi daal li ci laxasu bari na, mais ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, bu fekkee dañ cee jublu lor doomu aadama yi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Sëñ Tuubaa, waaw, barke xasaay di. Waaye nag man moom am naa ci xel mu dal, xam naa ne moom bu fekkee population bi ma gis Sénégal ak fépp ci yam nag, nit ñi dañoo yeewu léegi, kenn du leen def loolu ñu bëgg. Waaw, président bi moom wax dëgg Yàlla, suñu njiit yi fi nekk moom wax dëgg Yàlla la Yàlla xam doy na. Waaye nag ñun moom ñu dégluwul kenn ku dul génn kilifa lan am, muy Sëñ Muntaxa. Waaw, Yàlla fi yàgg di wér. Lépp loo xam ne wax na ko rek moom la ñuy déglu. Leneen lu président wax nag, donte ni Moo jiite réew mi, ñun ñëpp moo ñu jiite ci wàllu àddunaat. Waaw, da ngay xool la ci arrangé rek nga def ko. Teewul nag nit ñi dañoo yor seen xel te dañuy raisonné. Boo leen waxee lu jaar yoon xam danañ ko xam, danañ ko càmbar ba xam ko. Ndax mbooloo yi li ci ëpp lan dëppoo ci réew rek, li majorité bi ëpp lan dëppoo ci réew mi rek, loolu boo xoolee la ci ëpp mooy li am. Waaye ñi nga xam ne nag minorité bi moom doxul may wax, ndax ñoom ñooy ay na corona bi am naag naam ak naam, ñi ñi seen xel la yor, dofuñu. Bu amee dana ko xam, bu amul dana ko xam, ndax koñ yi léegi umpante woon te da nga fi doon dégg ñu naan diw sàngam dal na ko, te koñ yi ku umpante woon ku mu fa dal dañ koy xam. Donc nan libéré nit ñi, ñi ci war a liggéey ñu liggéey, ndax Europe gee ñu nekk nii ñoo ëpp moyen 100 000 yoon Afrique. Te bi ñu demee ba affaire bi jaaxal leen ba jaaxal leen, danoo mujj dindi déconfiné nit ñi, ñu génn dekkaat seeni activité. Bu ñu waree liggéey liggéey, waaye teewul ñuy moytu di takk ay masque. Léegi nan libéré nit ñi kay.
Ndax bu ñu confiné daanaka moom parce que dara du dox.
Dara du dox, kenn du liggéey.
Ba léegi dafa jàpp Sénégalais yi.
Waaw.
Ba léegi jàpp na Sénégalais yi bu baax a baax. Tax na dara doxul.
Ndax ñoom sax, ñoom tubaab bi, ban ci duggee danoo jël ay matukaay, état bi jël xaalis bu xaw a takku, kun toogloo moment ba nga toog sa kër ñu am lu la jox. Ndax nit ki mënoon ko toogal sa kër moom te joxu ko lu mu lekk ak lu mu naan.
Amoon na Europe kon moom.
Amoon na Europe, waaw. Am nañu jot seen xaalis, amaana am na ñu ko jotul, waaye am na ñu ci jot. Léegi nag Afrique gi ñu nekk nii, état bi amuñu moyen boobu. Nit ki toogal sa kër moom joxu ko lu mu lekk ak lu mu naan, bu fekkee xiif da koy rey, day fi génn ci mbedd mi wut lu mu lekk. Parce que nit ki moom day dund baa mu dee rek. Waaw, waaye toogal ci kër gi joxoo ko mu lekk ak lu mu naan, lu ay saako ceeb nga doon séddale, am nañu jot, am nañu jotul, loolu doxul.
Waaw. Ki séddale sax day fees dell ak nit.
Waaw, mi ngi noonu. Donc loolu Mi ngi noonu.
junni nit ñoo fay daje.
Loolu ñu ci bari duñ ci jot sax. Léegi nag dañuy xool réew mu nekk, dañuy xool la tolloog waa réew ma, ñu xool nan war a doxee ak ñoom. Kenn ku nekk, ndax affaire bi ñu ngi ne dañuy wàllante. Màggul Tuubaa jàll na fi, mbooloo fi doon daje, te ba mu jàllee gisuñu kun ni kii kat coronavirus da koo dal. Kon yëf yi leneen moo laxas koy, waaye du coronavirus. Kon bàyyi nit ñi ñu ne ci seen jàmm. Loolu laay lancé, message boobu laay lancé.
Ndax jamonoy corona bi doon ngeen dem ay répété? Ndax mel na répété xanaa yombutoon, génnoon di répété, ndax yomboon na ci yéen?
Déedéet, comme danoo tere nit ñi kay, ni leen toog leen seen kër. Kenn demut fenn di dajaloo.
Waaw. Groupe WhatsApp yi xëy
Waaw, yooyu moom, waaw, yooyu moom daan nañ ko def. Ñi nga xam ne moom Yàlla dafa dogal xasida di seen dund moom, ñoom daan nañ déggante. Am na ci ñoo xam sax online lan def, di waxtaan ci air yeeg. Waaw, di am na ci ñoo am seen kër la ñuy toog rek comme nii, lal seen sijaada, jàng lim bu takku ci ay xasaayit, moo xam dañ koy yëkkati di ko riim, moo xam dañ koy duruus. Waaye ñi nga xam moom seenu dund yëpp xasaayit la moom, noonu lañ koy dundee rek ba Yàlla dogal yëf yi dellu mel naat na meloon, ñu mën di dajaloo. Ba léegi na mu war a mel sax melu ko, waaye am na ci kër Sëñ Tuubaa yoo xam ne lu mel ni Bergamo ñu ngi def comme ni ñu ko santaane, 1 mètre à distance, ñu tekk masque di kuréel. Loolu gis naa ko fa.
Macha Allah, macha
Ak yeneen bërëb. Affaire bi mu ngi delluwaat di mel na meloon. Dañu ñaan Yàlla kay mu gën a mu gën a jëm kanam, waaw.
Yàlla na ko suñu borom jëlee At bu bees mi ñu nekk muy 2021.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Amiin waay.
Barke Seexul Xadiim.
Ak xasaay Doy na waar kay, ñu ngi ñaan kay ci barke Sëñ Tuubaa at mii ñu ne moom mu dàq 2020 bi, ndax 2020 bi metti na lool.
la jël na askan wi. Amiin, métti na trop, métti na.
Waaw, ñu ngi ñaan at mii moom Yàlla buñ ci gis benn loraange, Yàlla buñ ci gis benn jafe-jafe. Waaw, suñu borom indi ay xéewal ak ay naataange. Képp ku nekk lay sa projet ci àdduna, Yàlla na ko suñu borom sottil te may nit ñëpp jàmm, barke xasaayid yi. Waaw, te yàggale fi suñu xalifa bi nag, barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Seex Jëmb Faal. Ak maa ngi ñaanal baax Sëriñ Soxebu Jóob mi nga xam ne mooy sama wasila, ndax man kër Sëñ Masamba Jóob Sam fa la ñooy samay sëriñ. Fa la mooy sama, ndax Sëñ Maamoor it moom day sama féete, ndax moom daaram laa daan jànge alxuraan, te itam ñu bari moom lan ma xamee sax. Waaye Sëriñ Soxebu Jóob mooy sama sëriñ, ci moom laa jébbalu, mooy sama wasila. Kon ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Abdourahim Jóob mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Masamba, Sëñ Masamba Jóob Sam, mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Sëñ Masamba Jóob Sam gi yëpp. Waaw, di ñaan Sëñ Maamoor mu yàgg fi lool te wér, ndax moom dama ko bëgg ba.
Lu jiitu loolu tamit mbokk gi daa.
Waaw.
Lu jiitu loolu mbokk gi daa.
Moom mos naa ko wax sax, mu ni ma fekk ba ma nekkee tout tànk damaa mos a laaj, damaa mos a direct nag. Kan mooy sab sëriñ? Ma ne ko Sëñ Soxebu Jóob sama sëriñ. Mu daal di ree, daal ne ma waaye sab sëriñ sama xarit la. Waaw, loolu la ma tontu. Kon Sëñ Mamoor ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin, amiin.
Waaw. Ak njabootam gi yëpp, Sëñ Moustapha moom Sëñ Mamoor moom mu nga xam mooy taaw.
Ñu ngi koy siyaare bu baax, suñu xarit la, suñu wëllëre la.
Mi ngi lay nuyu lu bari.
Waaw, daaju Baye Xaali Sey bi, saa yu ma demee këram dama ko koy jàngal. Maanaam da koo bëgg lool sax. Waaw, ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool ak njabootam gi yëpp, barke Sëñ Tuubaa.
Xanaa bu ci mën a amaat tuuti dana baaxaat xanaa.
Waaw, waaw, waaw. Ci Sëñ Xaali Sey.
Sëñ Xaali Sey, waaw.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah, yéen murid yi Sénégal, xewlu leen dooti ma dellu marsiyal sang wu Yàlla darajal fa Bamba ak fa Rasulillahi, ma yooneen ba ma dellu man Malik di marsiyaate xalifa doob Seex Bamba fil ayaati. Danaa ko taarixal li wajhillaahi ngir darajay baayam ba doona laay. Danaa ko taarixal li wajhillaahi ngir darajay baayam ba doona laay. Ma dellu marsiyaati Sëriñ Fallilu. Alhamdulillahi ala kawni rasul. Murid yi ngeen déglu ma ndam bu leen ko suul. Satub Xadimal Mustafa xayri rasul. Lawal jalaalu wal jamaalu wal wusul. Masul bi say jaloore gaynde Fatma na Yàlla la man. Ndax demuwaan ma Seex Mbàkke duma di sëb géwal ma way la. Man gontu naa la, jàng naa la, xëy la. Doo disu doo xam fatlu yaa di gor sa. Ma gor fi yow te naan la maay sa larsa. Yaa tedd yaa teggiinu xam teraanga. Yaa ñàkki tuuma yow xamoo yaraanga. Yaa gaaw ci soxlay waa Kajoor ak Njàmbur. Ku nekk naa Seex Mbàkke fay na saay bor. Waa Looki Siin, waa Jolof ak waa Saalum, Gànnaar ba Fuuta ñépp naan la maalum. Doo fàtte fàtte looka dox di bodde, doo futti ka gote, doo bodde doo gëdde te yaa nuy woddu. Yàlla na say bañ yépp xëy ne koddu, walaayi baax su doon tere am hay bañ. Doo gis ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke mbaa ko koy foñ, du jani kenn waaju ñëw mu yaatal. Soppeem yaak bañam ya dunu ko baatal. Du weet akub soppeem ba tax mu bombe, du weet fi biiri noon ba defa njombe. Xajul fu sew, mosula jëw du wax miim te foo ko jëw ñu caw la, waaye ne leen xiim. Xutbul waraagi mooy dogal di àtte labbayka. Wuy si naa la bul ma fàtte, nee naa nërëm ci yow mi àtte pey ba, nee naa naraw ci yow mi doon seey ba. Dem nga France Seex Mbàkke yaa dig dana foo yendu foofa mel ni daarul janna. Mboolem sa xeeji bopp yaa ngi jaaxaan, xajoowu na kuy xoj lii du caaxaan. Këri tabax ngay seddale Ndakaaru, ay junni ngay seddale Ndar ba Daaru. Piisi mbaseng ak toni ceeb ak saaño ngay maye yow waaju la gedd gaañu. Mbàkke ba Jurbel ko fi gis muy tuuse, sa bong la yor waaju la bañ moo xuuse. Cey li nga def ci réew mi Gaynde Fatma yaa yor Sénégal. Ku bañ Sëriñ Seex Mbàkke Yàlla du la baal, ku ñàkk kay mu may ko mooy Habibu. Loo ko tawan mu faj ko mooy tabibu, mooy rahmatan lil alami turraalo ñàkk ne ko maa ngi aw ma dara gor saa ngi ni. Sama sëriñ màggaañi ñu nangu laa di wax bu leen ma jaay man duma leebu.
Duma kuy gaaraanu ne bay du sorug segg mbaa safaanu, waaye jaloore yi gaynde fan ma sambar, ku déglu dégg boo ñëwee fa sa kër. Góor moo ki leen, góor moo ki leen day Mbàkke Seex fa Tuuba moo mën ci mboolem góor ñi. Um na géew ba taare borom dundoo di yaa moom nay be pël yaa nga naan la gongo yaa di gaynde ca Daaru Rahmaan murid yaa ak suuf sa yaa di borom. Ku weddi li doorotaan fa Daaru Rahmaan murid yaa ak suuf sa yaa di borom. Ku weddi li doorotaan yaa moom diggante Taayif ak Iraada ba dem saadatu sabul yaay waada yaa moom ba gerleeg danki jàpp keere fa kër Sëriñ Tuuba nga def say téere. Yaa doonu kër Bamba samaam fa Jurbel donaale dongo yaak ña nekk sental say téléphone dem na ba Daarul Bayla, dem na ba Taayif géer gi man ma way la Daarul Xuddoos. Def na fa ay dinaamo, def na fa xayma yu waloor ne leen moo appareil yaa nga fa kinaas di korno suuf sa sa baay bu tedd baa ko borno. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadi Sëñ Tuuba.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ bi, njàng mi am na solo lool. Dëgg Yàlla daw na yaram lool, wax dëgg Yàlla yóbbu nañu ko sori, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy defal bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën laa jàppale bu baax a baax, gën a barke liggéey bi. Fa ngeen nekk bitim réew suñu borom bi jàppale leen bu baax a baax, ndax li tax ngeen fay dem ngir liggéey rek moo leen fa yóbbu. Yàlla na suñu borom gën a sàmm bu baax a baax a baax, barke liggéey, barke Seydina Mohamed. Te jamono ji la moo nekkoon projet bi kon ci jamono ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, projet yi moom danoo ne ci liggéey bi di liggéey, waaye dañ ko boole njàngum xasaayid mi. Am nañ ci ay projet yu yaatoo yaatu nag, ndax mboolem foo xam ni jàngkatu xasaayid ma ngi fay teg tànkam rek di fa liggéeyal sëñ Tuubaa, suñu yéene kawe na loolu. Bu nu sañoon mboolem foo xam ni sëñ bi jaaroon na fi di fi liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di kañ boroomam ci xaside yi, am nañ yéene teg fa suñu tànk liggéeyal fi sëñ Tuubaa ci xasaayid yi. Dëgg la, Italie nag fa lan nekk nii, fa lan fixé di fa liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye di fa liggéey, waaye suñu yéene nag ëpp na loolu. Bu nu sañoon mbooleem réew yi ko wër ak France ak Espagne ak Allemagne ak Angleterre ak ba ci réewi Afrique sax, fu mu ci doon ci réew yooyu ñu teg fa sunu tànk di fa liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy sunu yéene. Ndax liggéeyub sëriñ bi moom dafa war a yaatu, ni ko sëñ Modou Kara di waxee, Bamba partout. Léegi liggéeyub sëñ Tuubaa comme Yàlla dogal na murid sëñ Tuubaa yi ñu ngi fépp, fu ci waay mën a nekk rek jàpp ne yow yaay missionnaire sëñ Tuubaa fa nga nekk, ba ku la gis rek bu la xoolee xemmeem liggéey bi. Ndax loolu sëñ Tuubaa kat mos naa woo taalibe yi ba ñëw, mun leen mbaa doo leen def lu may rusloo. Mu ne ko Mbàkke boo nu ci dimbalee ñu jël. Mun leen xam ngeen lu def lu may rusloo, di tuddoo sama jëmm ñu lay gis ci leen loo xam ne neexut Yàlla. Ñu ne ko fas na ko yéene. Léegi nag ñun dëgg la sax xëy na melunu nan war a mel, dañuy góorgóorlu, ay nit képp lañu, dañuy góorgóorlu, dañuy juum, waaye du tee sunu bëgg moom ak sunu yéene mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasaayid yi te yóbbu ko fépp. Waaw, tubaab yeeg ñëpp danoo war a xam liggéeyub sëñ bi. Waaw, man sama yéene ëpp na loolu. Ñaan naa Yàlla def ay bande yoo xam ni mboolem fu muritub Sëriñ Tuubaa nekk dafay nekk di ko moo xam wolofal la boo xam ne da nga ci kañ sëriñ bi, nit jaara ci xam Sëñ Tuubaa wala mu sopp ko, même bu doon benn nit la sax. Suñu yéene mooy liggéeyal ci Sëñ Tuubaa rek, suñu yéene mooy liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Kon nag yéene jooju Yàlla na ko sëriñ bi yàggale. Waaw, te itam am nañ ay projet yu bari yoo xam ne fas nañ ko yéene def. Bokk na ci def album boo xam dañ ciy sélectionné ay xasaayit. Bokk na ci xasida gi nga xam ne daaj bu bees la boo xam maa ko fent daaw rek bi fi sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir ñëwee fële ci Italie. Yàlla dogal ma toog ñu koy siyaare, ma yor xasaayit gi jekki-jekki jóoru ko, mu nekk daaj bu am solo muy xaama jay sa si. Am nañ yéene def ko bande, Yàlla dogaloon na am na yeneen clip yu ñu defoon, bokkoon na ci 18 safar, waajal màggal gi, wàccaayu màggal, bokkoon na ci wolofalu Sëñ Abdoulaye Niang ak sargal Serigne Touba, muy Serigne Touba Ahmadou sagal nga ñu. Wolofal boobu defoon nañ ko, te it bëgg nañ ko reprendre yooyu yëpp, ku ci nekk def ko album ak Xama Jees ci la bokk. Wakkaana xaqan bëgg nañ koo jàng ci daaj bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fas nañ ko yéenee def daan, bokk na ci suñuy projet. Loolu lépp nag lañ jublu mooy yaatal liggéey Sëñ Tuubaa rek, waaw. Kon nag Yàlla sëriñ bi gën a àggale suñu yéene ci barkeb xasaayid yi. Jërëjëf Sëñ Fallou.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, projet bi am na solo lool. Yàlla na ko suñu borom mottali. Ñu ngi doon seetaan sa vidéo yi sax jot def sax bitim réew, ñu ngi ko doon teewlu bu baax a baax a baax, am na solo lool. Yàlla suñu borom gën a jàppale bu baax a baax, àggale projet yi barke Seydina Mohamed. Kon daal da ngay tàggoo askan wi ñuy bàyyi xel fii ci Ndindy 24.
Jërëjëf, xanaa nag di leen jaajëfal bu baax a baax ci déplacement bi, ndax ku ne xam naa ne fii jamono tollu jot amul, waaye Yàlla dogal na ba nga xamee ni déggante nañ téléphone, nga yombalal ma lépp, wax dëgg Yàlla, déplacé wu ak caméra beeg yëpp, wax dëgg Yàlla ñëw fii. Kon nag duñ def lu rek di leen ñaanal yéen waa Ndindy 24 ba li ngeen yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa yéen it, sëriñ bi gën leen a dooleel ba ngeen àggale lépp. Waaw, di la jaajëfal yow Sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne suñu wëllëre nga ca yàgg na. Di ñaanal waa Ndindy 24, seen télévision bi Yàlla na gën a yaatu ba daj diaspora bi yëpp sax, ñëpp di ko seetaan. Waaw, ñëpp di ko seetaan, ndax Sëñ Tuubaa rek ngeen ciy liggéeyal, te Sëñ Tuubaa ku koy liggéeyal na nga am yaakaar te xam ne sab liggéey kanam la jëm. Waaw, sab liggéey kanam la jëm. Maa ngi soññ mbokki taalibe yëpp, ñoom it ñu abonné ci site bi Ndindy 24. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, tey ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, tey ñaanal suñuy ñaari waajur yi nga xam ne ñooy suñuy waajur, di Sëñ Abdou Diop, moom it di taalibe Sëñ Mamour.
Waaw. Sax ràññee nañ ko bu baax a baax ci Ndindy 24.
Waaw, mi ngi Dëgg la.
ndax am na émission bu ñu seqoon maa ngi moom. Dëgg Yàlla, nit ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax, ñu koy ñaanal suñu borom may ko fan bu gudd ànd ak wér-gu-yaram.
Dëgg la, amiin.
Ñaanal jullit ñëpp rek.
Amiin, amiin. Di ñaanal suñu waajur bu jigéen ak suñu waa kër gi yëpp. Di nuyu bu baax sama soxna, soxna Koddu, di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, te nuyu waa kër gi yëpp, bàyyiwul kenn, sama tante yeeg ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm jàmm. Nuyu sama mbokk yëpp, waa kër Sëñ Moustapha Diop ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom it samay mbokk lan waaye samay xarit lan. Kon nag ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Te ñaan daal site bi Yàlla na ko Yàlla jëmale kanam rek ci barke Sëñ Tuubaa xasaayid yi.
Di gërëm bu baax a baax sa rakk ju baax Sëriñ Fallou Diop.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bu baax la, dañuy dimbali ci conseil ci liggéey bu baax a baax a baax. Xelam ñu ngi koy sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ku jàpp ci liggéey bi la moom tamit, wax dëgg Yàlla, ku jàpp ci liggéey bi la. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Baye Galas moom jàmbaar la, xam naa moom bu Yàlla dogal mu ne woon mu nekkaat Sénégal, mu nekkoon Sénégal.
Moom
damay jàpp ne day ñëw kon jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax
surtout dañuy woo. Rafetlu liggéey bi.
Waaw, ñoo bokk fële ci daal fu nu nekk.
Macha Allah, macha Allah.
Muy sama rak topp ci man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak mboolem ñi nga xam ne ñoom laa fa nekkal it, dëkk ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ñu seq jàmm. Waaw, Sëñ Faraak, Sëriñ Alhaaji Makura Fay ak Idrissa ak ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaara. Ndax dëkk bu rafet lan dëkk, wax dëgg Yàlla.
Ñoom jot nañu nuyu bu baax a baax, sa mbokk yooyu moom jot nañu nuyu bu baax a baax.
Amuñu benn jafe-jafe. Suñu borom mi ñuy defal xéewal ak jàmm. Te nit ki fa nga nekk di fa wër sa wërsëg ne fa, dafay am solo boo ña nga dëkkal ngeen jàmmoo. Te jàmm yooyu suñu borom dogal na ko suñu diggante, kon nag Yàlla na sax te jëm kanam.
Amiin, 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 amiin.
Barke xasaayid yi.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax, di leen gërëm fii ci Ndindy 24. Incha Allah émission yi des na ci kanam ci kàttanu Yàlla. Xam naa incha Allah bu ñu Yàlla mayee jot gi rek dañu seqaat ak moom yeneen émission ci kàttanu Yàlla. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu yàggal Sëriñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax a baax, ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp, di ñaanal Sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, suñu borom may ko fan bu gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf mbokk yi, ba beneen yoon incha Allah.